Je suis là. Mbër tamit la lay doyee grand mbubb bu vert guddi.
Mais ça dépend ci sëriñ yi lay ñaanal. Amul ay mbër lu muy doy grand bu vert guddi.
Mun naa laa wax lu tax mu indi grand mbubb bu vert bi Eumeu Sène.
Waaw.
Avant lii, tegal ma audio bi ñu décortiquer la moo tax Eumeu Sène indil ñu grand mbubb.
Indi audio bi.
Indil ñu audio bi.
Indi audio bi.
Na vert bu ndaw rek nga dem uti grand mbubb bu vert, nga mel ni ku jëm xewu Pël Fuuta, nga dem uti sa grand mbubb bu vert. Munoo ut morso rek nga takk ko daan, waaye nga dem uti grand mbubb. Léegi daal vert mooy daan rek nga dem ah mbete ñax. Modou Lo takk na vert bu ndaw rek nga dem uti grand mbubb.
Yaa ngi dégg Modou Lo, Selbé dafa ne.
Kii takk lu vert.
Kii takk lu vert mooy daan. Modou Lo takk lu vert, indi ñaari bande.
Indi ci lu ndaw rek, waaw, ñaari yi fii, waaw.
Eumeu Sène dem buub grand mbubb bu mag ba pare nag sol ko mel ni koko laay laay.
Mais
Ba Eumeu bu ko soloon rek taxaw, man du ma ci am problème, mais da ko sol di jaabante, di yaaba composé, di taxawaalu ci géew bi.
Dëgg la, dëgg la.
Di jëfër jëfër yi, di def ay daagu daago, kenn mën ci dara.
Mais est-ce que xalaatoo ni pa bi koy jox ay ñaan moo ko ni solo grand boubou bi?
Barke Alxuraan, Eumeu dootul laaleeg Paabo. Paabo Paabo bàyyi na ñaanal Eumeu Sène.
Ay tegtal la. Wax naa ko Ibou Diagne mi.
Dañuy xuloo.
Démb am na mbër bu ñu daan.
Waaw.
Mu tekki ay téereem sànni ko.
Mais Eumeu moom.
Muy dem comme Ibou moom français la. Booy point E yi naan ma kii li muy def ni daal, ma ne ko lii mooy sàqi. Dee dee dee, tey dina bàyyi cinq sëriñ, tey dina bàyyi cinq sëriñ. Li mu def ni mooy sàqi. Boo tekkee sa téere sànni rek mooy dee dee. Boo déggee ñu ne mbër mi daa sàqi rek mooy tey dina wàcc cinq sëriñ.
Eumeu Sène gudduñ toll nii, ma leer na ma ni soo ko noonu Eumeu defet bi ak grand mbubb bi bu la gën a métti, mu ne la grand mbubb.
Waaw, moom ki ko tettal moom tooñ ko moom.
Ak defet bi lu muy métti métti.
Mën nañ ko fàtte, mais grand fàtte.
grand mbubb bi Te gars yi dem def nañ ci collage yoo xamante ni bu ma juddoo sama judd ak xoolal. Sénégal lu ñuy def, Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Eh eh, xoolal Sprite ñii noo liggéey nday de, xool leen Sprite. Laay la ne am na lu ko metti. P p p p ah lii de.
Te Eumeu, boo xoolee butéel bi xaw sa tuuti.
Xoolal ba pare lii, ba pare lii boo xoolee day xam waa IBS ñëw liggéey. IBS, industrie des boissons du Sénégal, ñoom ñoo xam nga ñoo defar Coca yeeg Sprite yi. Laay
Te collage yi du luy kese rek, gis naa ci ay.
Wala la moo tax ci kaw, waaw, la moo tax mu bàyyi lii ñëw lii.
Waaw, est yaa ngi imaginer Eumeu Sène mu musóoru woon rek vert.
Waaye Eumeu Sène, yéen a ngi doon xalaat yéen comme genre kii dóor yow, kii Tapha Tine daal dóor Eumeu rek kii jug ay saxaar jugee ko dañaa ni doo ubbi butéel bi.
Gaz bi jóg. Yàlla baax na Eumeu.
Eumeu ñu ngi koy encouragé daal en tout cas.
Ah. Làmb la, jàmbaar la.
Ñu ngi koy encouragé, waaw.
Neex wax dëgg fa Yàlla. Combat mooy combat bu dàq ci saison bi.
Ñu ngi koy encouragé.
Mais fii la moom mënuñoo ñàkk, dañ faaw ñu waxtaane.
Non, il faut ñu waxtaane actualité bi. Il faut ñu waxtaane ko.
Ku am ndam dañ koy waxtaanee.
Waaw.
Ku am defet, mais démb li defet bi di bari bari yëpp.
Waaw.
Gisuma ko dugal stade ne félicitation Tapha Tine. Tapha moom xanaa kenn bëgg ko. Non, dañuy wax yow Sénégal gépp yaa ngi seen contact, li nga yor ci ay contact ëpp na 10 000. Boo ci gisee kenn ku ne félicitation sama mbër bi Tapha Tine, nga wax ma sa diggante Yàlla.
Du ma la ko wax de.
Bu dee Baye Fall nga.
Xam nga bu fekkee tos tos.
Bu dee doon naan soow guddi.
Tos tos.
Nga
Tos waxi Baye Fall yi lu Eumeu Sène am lu ko metti ci grand boubou bi, Tapha Tine ko ëpp lu ko metti ci grand boubou bi, parce que grand boubou bi moo fay victoire am. Grand boubou bi tax kenn waxul.
Kenn waxatu, voilà, yaa ngi dégg. Kon nga xam ne kenn faralul.
Mais dafa am benn boy bu
Waaye yéen sama gars yi, le combat bi di humbu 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 yëpp, gis ngeen ko yuuxu seen koñ yéen? Dama leen laaj sérieusement, wax leen rek, su fekkee seen koñ gis ngeen ñu fa yuuxu wala ngeen dégg fa ay tuuti yuuxu tuuti. Man amul suñ koñ, man dégguma fi yuuxu. Ma loolu ma jaaxal ba léegi. Tapha Tine war nga sangu ji de.
Ñun am nañ géej, après nga jaar ñu ñëw ñu sang la si. Mais loolu dafa ruslu nga daan ba pare mel ni yow yaa daal. Non, gàcce la.